Ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.
Ne ko Sokh rek, Pathé Baldé dina la wax lu bari ci Sokh. Xam nga du ma fi toog naan la lii wala lële, parce que jàpp naa ne nit ku nekk am na noo doxee sa jeunesse.
Dëgg la.
Comprendre nga, ñun dox nañ ko, weesu na, ñu ngi ci yeneen. Tey maa ngi nii pour nit gi Pikine bii maa ngi fi ba mu ñibbisee ba léegi maa ngi fi, mais am na ñu bëri ñoo xam ne pour ñoom nekkuma.
Tey mooy sa première sortie.
Du ma génn.
Waaw, gis loolu moom dëgg la.
Du ma génn man, bu ma jugee entraînement maa ngi fii tëdd naa.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko, lenn moo may génnee AS Pikine di football fii ci stade, ma dem seetaani ko. Bu weesoo loolu, làmba am arène nationale, ma dem seetaani làmb.
D'accord.
Maa ngi sama biir gaale jàpp sama ñaam.
Ah, donc loolu lañ leen andiwoon ci sujet Pape Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Pokola ak ki nga xam ne moom mooy Pathé Baldé. Beneen bi ñu terminer ak Sokh. Sokh nag, waa Pikine da ngeen am ñaari événement yu mag a mag. Benn bi yéen waroon bëri le 1er janvier, Boy Niang 2 Reug Reug. Ngeen def signature le 1er décembre. Le 10 décembre ñu dugal certificat médical, Boy Niang 2 dugal certificat médical ni du bëri ak Reug Reug, mënagul bëri ak Reug Reug, dañuy dàq combat ba jëmmi jamono. Loolu bi nga ko déggee, nan nga ko dundee? Da ngeen daw wala lan la wala?
Waaw, non, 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 xam nga làmb des fois da ngay toll ci guddi yoo xam ne doo jël yenn risques yi, ndax Boy Niang def na ko fi combat am ak Tapha Tine, ñëpp xam li ko arrivé ak journée bi fu mu tolloon, mu dem sauver journée bi.
Ah. Waaw.
Gis nga lim ci jëlee. Ay saaga nday la ci jëlee, wax ju ñaaw, gars yi taxaw fii lu nekk ñu yàq ko.
Wallaahi.
Mais Iba, yow léegi yow boo sacrifier sa vie ndax nekk jàmbaar, dem def loolu, après nga jëlee ci ay saaga, ndax beneen yoon di nga ko defaat?
Déedéet.
Boy Niang, billahi wallahi taalaay, bu sañoon bëre combat bi mu wàcc ko moo ko gënal combat bi ñu koy yàq. Parce que man xam naa li ci làmb ju yàqu. Ma gàmmu gay bi ñu nee suba la laa combat bi yàqu. Ñaata laa dépensé ci xaalis?
Kenn xamul nu mu toll.
Man sa combat ma gàmmu gay kese asamaak nag Boy Niang Reug Reug. Reug Reug ku ko am say mbokk dinañ jug.
Reug Reug.
Ku ko am loo yor di nga ko ci def pour daan ko, parce que mbër la moo xam ne wallahi azim foo ko calculer mu ngi fa ca des, kenn mënu koo calculer. Kon kooku kenn du ko am di tëdd di nelaw, kenn du ko am naan lii ma yor xaar ma denc ko ci sama compte, bu ma bëreeg moom ba pare def ci leneen. Loo yor da nga ko ciy def pour daan ko, boo ko deful doo ko daan.
Te doo ko bëreeg benn tànk.
Déedéet, doo ko bëreeg sax wee bu fell.
Doo ko bëreeg Ndigg buy metti.
Barki alxuraan, wee bu fell sax ku ko bëreeg Reug Reug mu daan la ñibbi. Boy Niang doful, jinne jàpp.
Te yow doo ko mës a digal lool.
Du mu xalaatuma ko ci àdduna. Boy Niang même entraînement bu jaarul yoon sax, entraînement bu jaarul yoon warul bëreeg Reug Reug.
Waaw, bu ko dégg li booy kii ragal na Reug Reug de.
Non. Barki Seydina Muhammad.
Kii ragal na Reug Reug de.
Non, du cadre ragal Reug Reug de.
Ah.
Reug Reug champion la.
Waaw.
Te Boucar, bu ñu naxante, man Pikine a dee ci sama xol, du ma faral beneen mbër bu dëkkul Pikine.
Dëgg la.
Waaye nag sa nit boo ko bëggee mu jëm ci bis, da nga koy wax fi bis bi toll.
Da nga koy wax dëgg.
Doo ko naan ay boo jàppee Reug Reug lekk ko, boo teg kooku am ay qualité potentiel.
Waaw.
Reug Reug lutte simple fii gis nañ façon poids lourd bu nekk la fi bëreel.
Bu ne mu daan.
Da daan tegale 3 ans ginnaawam du laal suuf. Fekkee nga ko, fekkee naa ko, keneen ak keneen fekkee na ko. Te ñooñu Boy Niang gënu leen nekk jàmbaar. Gaa nag làmba dox ba ñoom ñaar ñoo war a bëree. Mais Boy Niang tamit am na ay qualité, am na ay potentiel yoo xam ne tiitalu mu ko benn mbër. Mais mbër mu parewul mënoo bëre Reug Reug.
D'accord ko Boucar?
D'accord naa.
D'accord nga?
D'accord naa de.
Kon sa sunu boy bi cappaaculi bi lu mu def noonu la.
Non, su fekkee ne dafa gaañu moom, li mu wax rek tey c'est légitime nga dem wut médical faju ba wér, parce que Reug Reug moom du mbër booy bëreek maanaam di am dara luy manqué ci Parce que Reug Reug da ngay pere ñëw nekk à 100% ñëw mu daan la.
Il faut être prêt à 100%. Mu daan la.
Ndam nag suñu borom moo ko yor, mais tey ku xool parcours am tey par rapport ak ñi mu daan tey, vécu bi mu am tey ci lutte simple tey, ñëwaat lutte avec frappe tey nekk ci invaincu tey ba Sa Thiès bi ko daan ak ni mu ko daane, Vraiment nga xam ne Reug Reug vraiment champion la. Kuy bëreek moom vraiment war nga mën a pare.
Champion. D'accord.
Kon Boy Niang su fekkee dafa am lu koy métti, ñu ngi koy ñaanal vraiment wér, mu dem faju.
Ah.
Te aussi mosuñu gis aussi mu yàq làmb. Waaw, vraiment, waaw.
Waaw, surtout loolu. Boy Niang moom jàmbaar la boo xam ne moom làmb moom du ko caaxaane te musta yàq làmb.
Déedéet.
Te ñun ñu dëkk ak moom xam nañ ni Boy Niang dafa bëgg bis.
Non, bu ragaloon sax du jël bët moom.
Non, Boy Niang dafa bëgg bis. Dafa bëgg bis. Boy Niang dafa bëgg làmb. Boy Niang nit la koo xam ni nit la koo xam ni barke alxuraan karim bëgg làmb ak ñeme coonaay làmb moo ko indi fii mu yegg ci làmb.
Moo ko andi fii. Loolu am na.
Mais Boy Niang barke Dembo Njaay la fii biir Pikine. Comprendre nga? Mbapat yi mu fi jot a bëre man Sokh mun naa lu ko limal. Comprendre nga? Kon nekk jàmbaaram ak nekk champion moo ko yóbbu fii mu yegg ci làmb. Te comprendre nga mooy li ma lay wax chaque jour rek, man faral ko ak bëgg mu daan Reug Reug moo tax ma bëgg mu bàyyi ba moom mu wér. Ndax man xam naa ne dafa blessé, man Sokh xam naa ci dara. Ndax dama ko woo téléphone, man dama yëkkati sama téléphone woo ko, mu expliqué ma, ñu waxtaan ci man ak moom. Comprendre nga? Kon xam naa ne li ko arrivé man leer na ma leer yàlla ni sax.
Blessure tànk la, loxo la, ndigg la wala bopp?
Non, loolu moom du lu ñuy wax ci internet.
Ah, dañuy
Comprendre nga? Comme moom mi ndey mbili gi laaj nañ ko mënul développer. Man mënuma toog ci internet naan lii la, parce que loolu suñu wax la man ak moom.
ah.
Mais li wér te wóor mooy c'est un frère.
Moom.
Xam nga, maa ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko ba mu wér kéng, préparé ba wér, ñëw bëre ak Reug Reug, ndax champion lay bëreel te dara warul manqué.
Waaw. Ah. Waa léegi comme que Boy Niang mu war a wër ba ko wër koŋ koŋ, xanaa nag moom Ama Baldé daa war a xeere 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 même pour war a bëre ak Franc mois de février.
Waaw, vraiment, vraiment.
Ama Baldé moom moo gën a métti la wala Boy Niang gën a métti la, copain?
Ama Baldé bu xeerewul nu muy def?
Ah, daa war a xeere
Ama Baldé seetaan na sama combat ak Franc. Loolu rek, non, loolu rek moom.
te moo la andi woon.
Loolu rek moom sas la ci moom quoi, ndax moom ku ne xam na ni ma mel ak moom.
Waaw.
Ma bëre ak Franc mu daan ma.
Ndeysaan.
Tey man su mbër bëreek Ama Baldé daan Ama Baldé, su ma ñëwee mun naa jox mbër boobu sama bakkan pour mu bañ maa daan, parce que damay xam ni sama gaañ laay jëlal revanche. Parce que làmb loolu la rek.
Ndam la.
Man tey ñi bëreeg jet li ci làmb daan ko yëpp, damay rêvé bëreeg ñoom pour daan leen.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñi bëreeg samay grand frère yi nekk Pikine yëpp daan leen, damay rêvé pour bëreeg ñoom daan leen. Parce que tey relève loolu lañ koy doyee ci quartier, yaakaar naa. Boo ñëwee fekk fi li naqari nit ñi, nga ñëw jéem a confirmer. Te Ama Baldé foofu la toll. Franc daf ma daan, défier ko, défier Boy Niang, défier Eumeu Sène.
Toll na. Eumeu Sène.
Comprendre nga? Tey comme ci moom la njëkkee, Ama Baldé combat bi da ko war a jaral bakkanam pour mu am ndam.
Mu war a xeere.
Waaw, ndam nag suñu borom moo ko yor, ñu ngi ko koy ñaanal, di ko wax lépp lu mu liggéey rek doyul, lu mu préparé doyul, lépp lu mu liggéey ba jàpp ni liggéey na rek na ko xeeb dem liggéeyi waat, parce que loolu moo ko mun a may ndam ci combat bi.
Franc daa dangereux.
Non, Franc mënut a dangereux ci kanamu Ama Baldé.
Ah ah ah, non non non, Franc daa dangereux waaye tamit.
Franc Franc mbër la, mbër dëgg la, mais Franc gënul dangereux Malick Niang, te Ama Baldé da ko dékku daan ko.
Waaye daa dangereux na sox. Ah. Waaw.
Lu garaaw laa lay wax.
Est-ce que jamono yi bokk na? Est-ce que bu léeg-léeg c'était en 2013, ñoo ngi en 2024, 11 ans.
Waaw, mais Ama Baldé bi mi Ama Baldé bi
Yow da ngay xool ne 11 ans moo dox diggante doole Ama Baldé muy am 2013 ak deux, 11 ans moo dox si diggante bi.
waaw, mais Ama Baldé logique day doog a toll ci digg ndëndam.
Waaw.
Ama Baldé daa toll ci période bi muy amee doole. Ama Baldé bi muy bëreeg Malick Niang boobu xale la. Ama Baldé xale la de. Ama Baldé man ak moom ñoo maase, du mag de.
D'accord naa.
Man moom ay Franc yi ay Reug Reug ñoo bokk génération. Comprendre nga? Magante wuñ dara, ko ci mag sa morom un an nga koy magee wala 2 ans, te loolu du mag boo xam ne nit war naa taxaw naan diw moo mag diw. Ama Baldé xam na ni moroomam lay bëreel, te Franc champion bu confirmé la. Maanaam faral Ama Baldé du tax may wax lu négatif ci Franc.
Moo tax ñu toog fi waxtaan.
Comprendre nga? Franc champion bu confirmé la, parce que moom itamit li ay moromam def ci làmb, muy ay ñoom Reug Reug, da koo def ci làmb.
Waaw.
Te lutte simple bi rap lu ñu fi teg mu jël ko.
Waaw.
Bi mu ñëwee lutte avec frappe dafa confirmé, bëreeg ay moromam daan leen, ba léegi déggul muñal.
Dëgg la.
Kon Ama Baldé war na mën a déggloo Franc muñal ci sama xalaat bu gàtt ak li nekk ci Ama Baldé ma gëm ko. Man xam naa ne Ama Baldé bu paree dëgg, wallahi azim, yàlla mun na ko defal ndam bu yomb.
Franc tamit pare dëgg.
Waaw, dañuy rayante ndax Franc moom wax dëgg fa neex yàlla, Iba champion la.
Dañuy reyante. Bu la boo bu lay song doo ko gis.
Non, da lay da nga koy gis kay luy loolu.
Ah, yow gisoon nga ko.
Bañ ah bu ma ko gisuloon dina rëpp. Franc daa daw song ma, ma moytu ko, manuel ko mu rëpp. Mais man ñàkk réaction moo tax Franc yeggaat ma fu ma war a yegg daan.
Song boobu bu ko songee Ama Baldé ci biir combat bi.
Ah, yàlla na ko song song boobu. Loolu de laay ñaan man, ndax man xam naa Ama Baldé ci qualité bëre.
Ama Ba Franc jël sixième teg ko buur biir Pikine, teg ko buntu Pikine, yow ñemetoo fa jàll, yow moom daf la tegee ne la.
Waaw waaw
Ñeneen ñi kenn ñemewul jàll. Man sixième bu mu teg buntu Pikine ba pare Modou Lo ñëw daan Ama Baldé.
Mais combat bi si yéen la gën a métti ah copain.
Waa, si ñun la gën a metti kay.
Non non non, nañu wax dëgg. Boucar, ñii
Non, si ñun la gën a metti.
Waaw.
kenn jëndatul bant buntu Pikine. Buntu Pikine moom Pàcc Lambaay amul mbëru Pikine bu fay ñemee ñëw jënd bant ndax Franc.
Eh Iba,
Man
Dafa
Iba, Iba, pour dire vrai, combat bi si Ama Baldé la gën a metti.
loolu moo ma gën a metti quoi. Ah, d'accord nga.
Pour dire vrai, xam nga lu tax mu gën a metti ci Ama Baldé? De un, Ama Baldé moom moo wàcc ni Franc kaay ñu bëree.
Waaw.
Moo wàcc ni nañ ma jox Franc. De deux, moom risque la pour mu wàcc jël Franc ci moom.
Risque.
Sóoraalewul risque boobu noonu.
Waaw, muy ñaar.
Muy ñaar, Franc dafa défier waa Pikine ni Pikine amuñu mbër mu ma mën a daan.
Muy ñett. Ca yàlla.
Muy ñett, Franc jël combat bi ba pare bëgg ko.
Waaw. Waaw. Da ko bëgg.
Non, dafa bëgg combat bi. Boo ko gisee da ngay xam ne Franc combat bi mu jëm da koo bëgg. Mais man leer na ma leer yàlla ni ki muy bëre la ko gën a bëgg combat bi, ndax ki muy bëreel ñi mu dëkkal sax pour ñu gis ko problème la. Te Ama Baldé bu jëlee bis waajee ko noonu, wallahi azim, képp kuy supporter am boo tëddee da ngay nelaw.
Ah, man su ma nekkoon supporter am du ma nelaw de. Ay ay. Franc. Eh, kii da leen di jox ay comprimé, ay Doliprane la leen di jox de. Franc adversaire bu leen nelaw de. Boo leen nelawee Franc jaar seen kaw. Bu leen nelaw de. Boucar, dégg nga mu ne supporter yi nelaw.
Man Iba, Ama Baldé, Iba, ma wax la benn affaire.
Ah, déedéet déedéet déedéet, bàyyi ma Boucar laa ba xaaral xaaral, Boucar bi war gars yi war nañu nelaw.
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 Bon, gars yi peut-être gars yi nelaw, mais Ama moom xam naa du nelaw moom.
Yaa tey tey. Non, Ama nelawul.
Grand Iba, ma wax la benn affaire.
Waaw, Ama moom du nelaw moom.
Man Ama Baldé, heure bu ñu ko daanee ci làmb damay am lu ma bett. Musuñu ko daan, ma ne xamoon naa ko. Benn combat la Ama musa bëre ci carrière am ma dute te da koo ñàkk, muy moog Modou Lo. Te lu tax ma dute du cadre de Modou Lo moo ko mën wala Ama Baldé amul qualité bu daan Modou Lo wala dara. Mais période boobu maag moom ñoo ko nekk durant 4 mois. Wallahi azim, Ama Baldé pour mu squat 15 kilos problème la. Su ko tegee ci mbagg yi du wàcc ndax problème mu tànkam boobu. Mujj gi ñu toog, ma ne ko jàmbaar, mu ne ma naam, ma ne ko li laay war a suuli combat bi soo doon raam sax bul ko yàq, demal nga bëre ko, demal nga bëre Ama, lu la yàlla may nga jël combat bi wàcc la, catu combat bi wàcc la, nga libéré wu.
Nga libéré wu. Libéré fan si.
Tey bi ma ko waxee loolu, ma ne ko Ama, mu ne ma ne ko ñaata at nga toog bëre woo? Mu ne man nangam. Ma ne ko ci diggante bi, mu ne ma naam. Ma ne ko ñaata kasewu 80 millions ak 75 millions moo la rëcc
Moo la romb fi.
tey bu yàquwaatee? Mu ne ma naam. Ma ne ko jàppal ni fii ak 2 ans doo bërewaat ak Modou Lo, te fekk bëre woo ak Modou Lo doo bërewaat ak beneen adversaire.
Dëgg la. D'accord. Mu jóge si Modou Lo am fa defet, jël Gris Bordeaux. Forme boobu mu andi Gris Bordeaux, bu ko andee contre Franc baax na.
Du indi boobu. Lu tax mu koy indi?
Ah, du andi boobu.
Moom daa jóge ci Gris Bordeaux laaj Franc ñu jox ko mu dem lëlu jiwaat préparé wu. Kon kay mënul indi même état de forme, mënul nekk sax. Te état de forme boobu noonu Ama Baldé bu ko indilee Franc, waa Pikine dañ koy teg lu metti.
Moom.
Lu tax? Moom même pas 2 mois lañ ko jox Franc, mu dem lëlu jiwaat entraîné, kon dina indi état bu supérieur bi mu indi woon contre Gris Bordeaux.
Dëgg la. Contre Gris Bordeaux.
Loolu am nañ ci yaakaar, ndax ku dul sportif sax xam na ni nit bu buggee am doole su tëjoo balaa un mois ku ko romb dina xam ni kii mu ngi liggéey.
Kuy favori?
Ama Baldé mooy favori, moo maye chance, moo def lépp, moo bëreeg ñi nga xam ne ñoo sut Franc ci làmb daan leen.
Ah, mooy favori.
Ñi mu bëreel ci làmb Franc bëreegul ak ñoom. Expérience su làmb Ama Franc mënu ko ëpp Ama Baldé. Doole Franc mënu ko ëpp Ama Baldé ci seen combat.
Franc Reug Reug, ku gën a dangereux?
Franc ak Reug Reug, non, man mënuma laa wax kii moo gën a dangereux. En tout cas ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ.
Te ñoom ñaar ñëpp ay adversaire u Ama lañu.
Xam nga tey
Ah Boucar, bu jógee si Franc yaakaar naa la.
xam nga tey yow mi nga xam ne yow yaay chronique.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Taptap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Taptap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros.
Pour seen prochain transfert. Sëtëtëtët Tap Tap Send daal mooy bomb.